Imam bu gën di wóor si turu Cheikh Matar Kébé nee na André Latyr dañ ko war a wax, koy wax mooy dafa manqué de respect ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit yi. Nee na loolu kese la, parce que amul pudeur, amul yar, amul teggin, rawatina muy waxee ak noonu ñi nga xamante ni moom mooy suñuy njiit. Comme ni nga ko waxee woon rek, yar ak teggin dafa baax si doomu aadama, rawatina en tant que abbé. Waaye it moom mi nga xamante ne mooy imam Cheikh Matar Kébé, xaaruñu ko woon à ce que mu wax ci li, mais xam naa rek dafa gis ne mu di wax si coow loolu ba di koy wax dëgg.
Bon, mais ñu ngi koy wax dëgg ah. Loolu moom xam nga dafa am ñaar nag yu gars yi jël ba tuddee ko manque de respect islam. Bi ci des mooy li wàcc ci Alxuraan la ñuy wax, mais foofu wuute naa fa gis-gis ak ñu bëri. Mooy ca laay kii ba wama salabuhu wama xataluhu walakina subiha lahum. Maanaam ji Alxuraan wax que ne Jésus pendruñ ko, faatuñ ko, waaye suñ borom da ko niroole kenn ci ñoom.
Def ñu ko dara. Ok.
Maanaam aj ko. Bu dee boobu la wax ne maanaam mooy bi ñu rey mu dekkiwaat. Moom boobu la gëm.
Moom la gëm.
Loolu nag wax dëgg Yàlla man dama ci d'accord ak moom. Ndax bu gëmoon bi ma gëm day nekk jullit ni man. Bu yemoon foofu, bu gëmoon bi ma gëm day nekk jullit ni man. Nit yi taxawut wax ko, waaye Alxuraan a ko wax. Su koy neex ak su koy naqari du tee mi ngi ci Alxuraan. Léegi nag xaar na ba Ousmane Sonko wax mu profité ci waxaale loolu. Awma ca problème. Parce que bu gëmoon loolu day nekk jullit comme man. Te ni ko ab jullit war a mën a déggee mooy ca pacte ba nga xam ne moom la yonent bi doon def. Mu dëxalante ga ak waa Hudaybiya. Dëxalante googu dañ ciy bind si bi mu koy waree signé, dañ ko ciy bindal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maanaam Muhammad mi ndawal Yàlla. Yéefar yi ne ko yow gëmuñ la, ñun dañoo gëm, ñun gëmuñ ne yonent nga di, buñ ko gëmoon ànd ak yow. Comme lii pacte la, dëxalante la gu ñu war a dëxalante ñun ak yow, lii da ciy dañ. Yonent bi ne Seydina Ali dindil. Seydina Ali du ko dindi, ndax bu doon saa wolof du ko dindi. Bu doon yow mi doo ko dindi, ndax buñ signé Muhammad Rasulullah ngay dindi Rasulullah gi.
Dëgg la.
Nag day diis ci yow. Yonent bi wax gaa ñi ne leen wan leen ma fan la yam Rasulullah gi. Mu daal di dindi Rasulullah gi. Kon loolu mu wax la, loolu ko yéefar yi wax, mu xam ne loolu dëgg la. Maanaam même buñ nekkul, buñ nekk tax nekkul ci dëgg, maanaam nekkuñu ay jaamu Yàlla, baat boobu moom dëgg la. Muy buñ la gëmoon dañuy ànd ak yow, mooy dañuy nekk jullit.
Ànd ak yow.
Kon loolu rek laay tontu jox àbbe foofu dëgg ci li mu wax ne gëmut boobu, parce que bu ko waxee bu ko waxul moom loolu la gëm. Parce que du jullit, parce que bu ko gëmoon nekk jullit. Léegi nag fi ma d'accord wut ak moom mooy fi mu yeggee ci gaaruwaale ne je ne crois pas à un fuyard qui aurait échappé à la souffrance et à la mort. Nga mën cee jéggee nag maanaam nag Waa déedéet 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 déedéet, boobu kay yonent bi xëy gàddaay lay, loolu nga ciy sous-entendre, loolu mooy wax ci te loolu nag.
Buntu xataal yi nga xamante ni Ousmane Sonko dundoon na ko wala lan ci la? Saa fi nga ko jëli sori na de.
Mais moo lim ay waxam laa bind, lim bind non ñi liir ñëpp entre ñi mën a liir entre.
Xam nga li ngay wax ni en fait daf may dellusiwaat si comme moom lu mu wax. Xam nga yow yaa ngi gisee si côté yeneen, man maa ngi gisee si côté ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, buntu xataal yi ko doon buntu xataal.
Déedéet, non non non, Ousmane Sonko déedéet, Ousmane Sonko dawul, amul fo maanaam Ousmane Sonko baat bi amoo foog ko mën a waxee ci kii yëpp.
Voilà. Non non.
Maanaam moom li mu jël ba jël gis ne bon nga mën cee déggee loolu. Xam nga nit ñi tamit comprendre nañ. Loo bind fii comprendre nañ parce que da ngaa ñëw wax ne Jésus bu kii nga gëm doog cee tegaat lii.
Dëgg.
Xam nañ kon li ngay wax. Léegi lii dafa indi benn problème. Problème bi mu indi mooy yaa ngi dem ci TikTok bi nga gis ay jullit commencé ñoom di riposter bay jël yonent Yàlla Isaa di ci wax. Ñooñu nag dama leen di wax attention. Mën naa am la cay jig ñële du leen ci jig, donte sax du question jig ci li ma gëm, mais pour ma wax rek pour nga nekk déedéet déedéet déedéet, amoo droit, amul jullit bu am droit ŋàññi benn yonent.
Ku ci nekk am nga droit défendre sa kii, mais tamit ala Non, dama ne ku ci nekk am nga droit défendre laa la wax.
Non ak noo koy defa
Xam nga défendre ak ŋàññ bokkul. Dama ne nga défendre yow sa appartenance, mais lépp li loo ci mën nga gën.
waaw. Déedéet. Waa mais du noonu nga koy défendre.
Waaw, moo la.
Déedéet, dama bëgg a wax ne chrétien bi ni mu gëmee ne yonent Yàlla Isa am na, yow da nga am obligation gëm ne yonent Yàlla Isa daa am.
Am.
Foofu laa lay wax. Bis boo waxee lu koy dindi wala lu koy beccingal diine.
D'accord.
Man foofu laay waxe pour ñooñu teel koo xam. Bañ a dugg ci terrain boobu.
En tout cas, chose sensible.
Wala non, sensible.
Dafa sensible.
Dama ne May ma rek.
kenn ah. Lu ko teree sensible?
Dara la dul andi ci Sénégal. Xam nga luy wax ci. Fii dafa am nit ñu dëggu nekk chrétien. Am nit ñu dëggu nekk jullit.
Dëgg la.
Ñi nekk musulman, jullit, ñi nekk murid, ñi nekk te fu ci nekk ña ca dëggu. Ñoo commencé bari am fulla ak fayda. Yi ébranlé wu leen. Ku mu mën a doon dañ lay wax dëgg, continuer, on avance. Lii mu naqar, li mu wax ni mu naqaree jullit yi. Bañ kii gis naa chrétien yu mu gën a naqari fuuf pa te ñu ngi ko koy joxoñ baaraam di ko ko wax. Loolu mooy dëggu. Ñun fii imaam bu fi taxaw jalgati wax li ngay wax, dañ naan li ngay wax ànduñu ci. Imaam Alioune Moussa Samb du ci tabaski kii weesu wax na fi ay burdam. Te taxaw teewul nit ñi wax ko ko. Mais wàccuwaay boobu bu ni toll wala bu ni xaw a toll la même kii wala bu ni toll la abbé bi am. Ay waxi boppam la wax, moo wax ay waxi waa ñàkk tegginam, wax ay waxi jaxaseem, wax ay waxi waaba jibaam.
Dëgg la.
Kenn topp ko ci nag, dara du xew soxna si. Yi nit ñi di wax nii ay naan sensible, dañuy waxante dëgg. Gis nga Sénégal fii, caaxaan taalu ko, caaxaan toju ko. Tuuti na ci. Yu bari gi gaay yi naan Sénégal ci tariixa ci di dara la ci mënut, yooyu yëpp mënuñ ci dara. Gis nga fii daf dama ko Dama ne cëslaay loolu ñu bari sax nga koy liñ koy jox du ko.
Am nañ cëslaay bu dëgër.
Maa la ko wax. Suñu baax gi fi la ko lislaam fekk, fi la ko christianisme fekk. Am na luñ ci yokk nag.
Muy lan?
Waaw, non, am na luñ ci yokk parce que l'islam li mu wootee yëpp daf ko niroole ak ñun. Am na lu ñu soppi loolu lu ndaw ak lu, parce que l'islam moom tame la. Fu mu dugg day lay. Soo layee la wadd ngay soppi. Ñun nag la wadd daa bari parce que daf ñoo fekkee jikko yu baax.
En tout cas nañ def très attention parce que man coow li nee naa leen.
Non, très attention.
Mbirum waa, c'est-à-dire ça mbirum éducation la ñu bëgg kaa virer ci mbirum religion, donc nañ ci def attention bu baax a baax. Ñi nga xamante ne waruñu see wax wala maîtriser wuñ lu ñu mel, ñu toog bañ see wax. Xale yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci TikTok bi Buñ ci wax.
Xam nga ñan ñoo maîtriser? Ñu maîtriser ñu lim mel. Abbe yi am xam-xam ak imaam yi am xam-xam. Ñoo fii def burdu yi di. Ñoo fii wax waxi ñàkk teggin. Non, xam nga nappa di napp nit ñi tamit dañ ko war a baax.
Xam nga.
Fii habilité, am xam-xam, am yar, am teggin ba di ko jàngale, di ko recommander ci Ousmane Sonko pour mu am ko. Moom moo wax waxi réewane, moo wax waxi ñàkk teggin. Buñ demee ba hôpital yi feebar, nun ñuy faju yi di def. Xam nga li ci neex mooy, gis nga, damay wax ne suñu kilifa diine yi dañu def très attention. Conseil la. Mag ñi ko fi samp wala ñu baax ñi ko fi indi, nit ñi dañ leen a gëm, topp leen, wóolu leen ci lépp. Ñoom ñu wuutu leen fi. War a mel ni ñoom. Li ñuy wax doon na sa baay, doon sa baay ko gën.
Ko gën, dëgg la.
Fu waxin la. War leen ak wuuta ci ñoom. Ci ñooñu ngay gis ay manquement yoo xam ne mu commencé di répété wu. Nit ñi daal leen ko rusee. Sëñ Abdou Lahad dafa am lu mu wax de. Li banki wuum bankutum xel. Nit ñi ay xel lañu yore. Ku ci jubal nekk ci li nga war a nekk, nit ñi yéene la ko. Woy di la jox teggin yi ak sag bi. Ku fi dëngal jàng, nit ñi dañ la koy wax ba pare nga continuer fi nga nekk te du tee. Tey la ñuy gën a wóolu Bamba, tey la ñuy gën a wóolu Maam Maodo, ña ca nekk chrétien tey la ñuy gën a wóolu Yeesu. Yow lañ cay def nee déeg. Wàcc la fa ni yàq bu naqari. Sa xol di bon.
Doo ci mën dara.
Nañu respecté nit ñi. Xam ne ay jaam lañ comme ñoom. Yàllaa dogal ñoom ñu gën a jàng, gën a xam, wala ñu soqee koo foo xam ne noonu la, mais buñ ko fooyee fa lañ leen di romb. Voilà.
En tout cas
Dara sensible fi nag, tout se discute. Ku fi wax sa waxi reewande, ngay koo mën a doon, ngay imaam, ngay abbé, dañ la koy wax.
En tout cas Moustapha Guirassy, monsieur le ministre Moustapha Guirassy moom itamit leeral na loolu.
Voilà.
Donc à saa su nekk daal nañu xool bu baax a baax lépp lu ñuy wax, parce que mën nga heurter sensibilité nit, mën nga frustrer nit comme ni ñu koy waxee, et que réew mi loolu yaakaar naa ne xaju fi. Comme nag jub, jubal, jubbante ak rupture la ñu woote, nañ def très attention si li nga xamante mooy les 3J, ndax mu ngi fi ngir corriger ñi nga xamante ne teguwuñu si raay bi comme ni ñu koy waxee.
3J yi de
Kon na raa bi jub comme ni ñu koy waxee.
Gis nga yi ngay wax nii yëpp, ñëpp ay jëfuur. Ndax mbir mi dafa war a régler.
Ah, na raa bi jub de.
Maanaam Sénégal fi ne nii moo nekk di recyclé wul. Ñi ci bokkut ñëpp ay génn feeñ. Ñu wàcc leen nee ni yàq ba.